Bi naka la?
Maguette Gueye.
Maguette Gueye.
Waaw.
Maguette Gueye, jéye ji am fii ci marché bees, nan nga ko mën a dundee?
Noo ko bokk yëgandoo rek, maa ni ko ñëpp yëgandoo leen ko yëgandoo. Waaw, suñ kër lañ nekk, am xew-xew ni mu xewee nii. Waaye nag ki nga xam ne si moom la ñu gaañ nii, ku baax la woon. Taalibe Cheikh Moustapha la. Doon ku baax. Man mii wax ak yéen nii, barki de moo Njaay rek la ma woo këram, ma ñëw, mu jox ma fa ab deux morceaux ak kaala goo xam ne si dal di ma wax ne sama soxna si day aaye gu daayira bokk na ci Ahibahil Khadim, waaye daayira boobu fan yi damaa bëgg mu aaye ko. Loolu yàggul dara ci ñett.
Moom nan la tudd, nan la tudd?
Maanaam Birame Diouf la tudd.
Birame Diouf.
Doonoon ku baax, koo xam ne ku am ku woyof la, ku lars, ku doon jàmbaar, nekkoon ci marché bi, bokk feek lu nekk ci marché bi di fi liggéeyee. Doon ku baax, loolu lañ xam ci moom, muy ku baax.
Ki ko faat nii, ndax da daan provoqué yu mel noonu, waaw wala déet?
Ah, kii daal daan ko gis ci marché bi mu nekk fi di ñaan ak di def xeet yu mel noonu ak yooyu. Waaye nag da daan gàddu jëfandikaayam yooyu muy ànd ak bagage ak i bagaasam rek. Waaye nag góor Yàlla daal lañ ko tegoon noonu. Waaye nag xëy na loolu la Yàlla ko. Ah, mosuma gis muy dóor, mu dóor kenn nag.
Mos ta utiliser arme sax?
Ah, loolu mosuma koo gis nag. Nit moom Waxal li nga xam ne si maanaam moom nga xam rek.
Mosu fee jote kenn.
Waaw, loolu daal laa ci xam.
Yu mel ni dañ koy faral di gis fii si marché bees.
Ci marché bees, ah, tey ji laa mas a gis lu mel nii fii moom. Waaye nag lu ñu mën a dimbalee daal, dimbalee ni ko mooy wutal ñu fi ab poste police. Kasal sapeur sax nañ ñu ko futal mu ñëw fii mu jege nu, ndax lii yàgg na lool. Bu doonoon koo xam ne si maanaam tey sax xëy na dafa nekkoon di laqeen, maanaam bala ñu yàggaay bi mu yàgg nii, kon ba tey mën na wuy ji boromam. Kon loolu it noo ngi ñaan maanaam ñu dimbali ñu ci xeet yi mel noonu. Fexe maanaam ba lamp yi leer, ndax marché bi lëndëm na trop. Yoonu ñu gaaw mu ñëw. Loolu daal doon na loo xam ne si bëgg nañ ko lool.
Ndax kii nga xam ne moo ko dóor mu génn àdduna, daawut bañ loo xam ne xale yi dañ ko ko daan tooñee, nga xam ne guddi gi day faral di aalu, ngeen xam ni daana ko bañ?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla man xamuma ko. Daana ko gis daal ci marché bi lu bari daal, saa bu xëy daal ci marché bi ci lay xëy si. Waaw, loolu daal Yàlla dogal na ko.
Te ki nga xam ne mooy sa xarit génn àdduna, mosu ñëw seq ay coow ñoom ñaar seen diggante, mu mos la ko wax?
Non, mosuñu koo de, mosuñu koo seq. Waaw, mosuñu koo seq. Waaw.
Mosuñu. Naka la?
Man Maguette Gueye laa tudd. Man nekk fii ci marché bi, tailleur laa ci marché bi. Waaw, ci délégué marché bi, man coordinateur laa nekk ci foofu ci.
Daal ki ñu faat këram soriwut fii?
Këram soriwut fii, waaw. Waaw, soriwut.
Waaw, ay mbokkam yëg nañ ko daal?
Waaw, yëg nañ ko, waaw. Waaw.
Baax na, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waa kay, jërë ngeen jëf.
Abdourahmane Niang, Touba Kër Gol.
Abdourahmane, foo dëkk?
Touba Kër Gol.
Touba Kër Gol. Waaw, da nga xam ki ñu def jëf ji, ki ñu faat?
Ki ñu faat moom xam naa ko bu baax a baax a baax. Saa bu ma saa ñëw ci marché bi, sama place ci lay waa gaale moto bi.
Yan kàddu nga ñu mën a wax ci moom?
Nit ku baax, ku lewet, ku sedd, ku laabir, koo xam ne nii gone ak mag ñëpp mën nañ koo taadal fu ne. Nit ku baax la daal, Baye Birame. Yàlla mi itam xam na loolu. Billaahi.
Ci information kii fay ni mu demee ak dëgg-dëgg nan la histoire bi demee?
Non, man nag bi may bëgg a tëj lay ñëw ne ma Abdou Niang, man ma samay caabi, jox ma samay caabi. Muy diggante ay côté 21 heures daal. Maa di yëkkati caabi daa koy jox ko Baye Birame foo jëwaat ni, mu ne man maa ngi dugg ci biir. Man ci laa tëjee nag, woo sama benn copain, na ko na ñibbi. Man damaa fàtte woon sama téléphone bi ci sama place, ñëw di ko jël si dong em ci action bi. Waaye en tout cas daal moom mi ma ñëwee moom naqari na ma lool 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 lool. Am naa ci naqar lool, barke Sëñ Mbàkke soxna.
Moom lu mu doon liggéey si marché bi?
Baye Birame yaakaar naa businessman la woon moom. Ay wàllu uude daal daa ko def, uude daal daa ko def moom, uude. Waaw, uude daal laan def. Non, action yu mel nii maa ngi ko ci doo gis moom, maa ngi koy doo gis tey.
Ki ko faat moom si marché bi la ne woon wala?
Ki ko faat moom nii lañ ko xamee moom it. Waaw, moom man dafa yaa xamu ci moom benn jikko. Loolu nii ma ko xamee nii daal laa ko xamee.
Yow mi nekk sa xarit, mosoo dégg benn yoon mun a jote na ak moom?
Musuma koo dégg benn yoon. Musul am.
Moom da daan doore wala?
Ah, musuma gis ku mu dóor, wax dëgg Yàlla. Man daana léeg moom ki xam ne si moo ko faat sax daana ñëw sama place di jënd gerte rek ñebbe yooyu. Waaye daana ñëw rek jënd rek dem.
Waaye daawoo dégg dara ñu koy tooñee comme ça lu mu daan bañ?
Musuma koo dégg, musuma koo dégg, musuma koo gis. Waaye tey moom def na jëf ju ñaaw, wax dëgg Yàlla.
Boo amee looy jooytu si marché bi, si autorité yi lay dégg par rapport ak manque de sécurité bi fi am, lan ngay doon?
Man li may jooytu daal leen mooy ñu defal ne ñu defal ñu benn lii, benn poste de policier. Moom daal moom bëgg nañ ko fi lool, parce que marché bi lëndëm na, ñàkk na sécurité, wuy yi bëri nañ fi, mooy loolu daal. Waaw, wax dëgg Yàlla ku ñu dimbali woon daal moom, defal ñu fi benn poste daal, am na solo, bëgg nañ ko lool, wax dëgg Yàlla.
Da ngeen di faral di fi nemmiku yeneen ñu mel nii wala c'est la première fois?
Non, yi mel ni moom man moom mosuma ko fee gis moom. Mu wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dëgg la bëgg moom. Xanaa ñoom seen business bopp la ñuy def. Waaye mosuma fay dégg yu mel nii, wax dëgg Yàlla, mosuma ko fay
Ñoo xam ne liggéeyuñ ci marché bi, bu guddee dañuy faral di wër ak yooyu, da ngeen ko fi gis?
Loolu moom bëri na fi lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëri na fi trop, bëri na trop ci marché bi. Wax dëgg Yàlla.
Am ñu fiy kare?
Ah, kare, wax dëgg Yàlla, man gisuma, man mosuñu ma kar. Man moom mosuñu ma kar. Wax dëgg Yàlla, xëy na bu kar sécurité moom amul ci marché bi moom, wax dëgg Yàlla. Sécurité moom xanaa kenn ku ne sa sécurité bopp. Waaw, boo amee fit daal mën ngaa toog liggéey, waaye sécurité moom amu fi moom. Man saa bu ne damay, saa bu ma toogee man maa ngi xalaat man ñu fekk ma sama place. Saa bu ma toogee nag, saa bu ma toogee man maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bu ma toog man maa ngi bàyyi xel ñu nit fekk ma, parce que man saa damay toog rek sama xel mi ngi ci yooyu yëpp, ma koy bàyyi xel.
Di nga ñaaw njort ci marché bi daal.
Bu baax a baax a baax a baax waaw, ku ñu dimbali ñu jël de. Ñaaw na ci njort bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que marché bi lëndëm na, amul poste de santé, amul poste de police, dara daal. Marché daal mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, jërë ngeen jëf.